Bi sëñ Mor, maa lay ziar.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri xaqi bil xaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa xadri wa miqdaari alxasim. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Sëñ Mor, boo doon wax tey ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan te xamuñu la, kan mooy sëriñ Mor Góor Yàlla ak lan ma waral góor Yàlla bi?
Waa, laaj nga laaj bu am solo. Sëriñ Mor Góor Yàlla moo ngi dëkk dëkk bu naan Touba, juddoo si kër gu naan mag mu baax ku naan Cheikh Abdou Karim Touré, bokkoon na si Seex Ahmadou Bamba yi. Mu nekkoon nit ko xam si kun bàyyi woon xel la si ëttub Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulillaahi. Mu liggéey fa liggéey bu am solo. Bu dee sëriñ Mor Góor Yàlla nag, am njàngam moo ngi commencé jàng ëttub Cheikh Abdou Karim Touré, ëttub maamam fa la jàngee. Bi mu fi jàngee, bi mu fi jógee, daa dem daara ju naan daara Ndar, daara Sëriñ Mor Diop. Bi mu fi jógee jàng ba noppi, xam-xam moo ngi ko jàngee ku naan Sëriñ Xaadim Touré ak biir jumaay Touba ak daara Sëriñ Abibu, fa la jàng xam-xam. Booba ba tey nag ñoo ngi gëstu, te suñu gëstu nag bàyyiwun, parce que yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ne ab jullit ab bu xëy rek war naa yokk ab xam-xam donte ab saala. Moo tax ba tey nag ñu suñu xam-xam ñoo ngi ko yokk, bàyyiwun.
Macha Allah, am na solo. Ci loolu xam-xam bi loolu doon la wala lu nga xamante ne daf ko jàng la?
Waa, xam-xam bi ñett am na si. Doon nañ ko jàng, nañ ko gëstu, nañ ko, waaye nag li ñu doon ne suñu maam si leen ëpp. Waaw, ñett yëpp def nañ ko. Wax sànq léegi rek, Yàlla dogal na ñetti mbir am na si: doon nañ ko, gëstu nañ ko, jàng nañ ko. Waaye incha Allah rabbi moom li si ëpp maam da nga kaa doon, parce que ñun ëtt bi ñu yaroo, fi ñu juddoo ak fi ñu màggee yëpp, ëttub xam-xam la, ëttub ñaan la. Moo tax moom Yàlla suñu borom def lañu si tawfiix, def nañ si ay ndam yu bëri. Ku ñu si jëflanteel, incha Allah rabbi sa xol dana sedd moom, waaw.
Dina ñëwaat ci xam-xam bi ak ci wàllum ñaan bi. Dañuy ñëw ci làmb ji war a am dimanche. Est-ce que def nga ci ay gëstu ak bi nga gëstoo ba pare la nga ci gis?
Waaw, seen Xaadim, làmb ji nag Yàlla dogal na man ba tey ni may waxee yow nii seetaguma si, waxaguma si, waaye Yàlla si borom am lu ma si wan. Man damaa tëdd nag mu wan ma ko. Yàlla si borom wan deret dana si am incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla. Deret gis naa ko si deret ju bëree bëri. Waaye incha Allah rabbi làmb ji dimanche la, samedi ku ma woo téléphone, incha Allah kàttanu Yàlla naa la wax ban mbër mooy daan ak ku ñu daan. Bu soobee naa la ko wax, bu soobee Yàlla. Ñaari mbër ñoom ñaar seen nit ku mu seet si nag, bu soobee Yàlla naa la wax kan mooy daan ak ku ñu daan, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Waaye ba tey nii nag si seetaguma ko.
Waaye gis nga daal deret bari na ci moom.
Deret moom dana si am, deret dana si bëri bu soobee Yàlla, kàttanu Yàlla seen borom.
Ah ok, am na solo. Li ñu ñëw ci wàllum li nga xam ne mooy ñaan wala wàllum seet bi. Seet sa seet loo koy faral di defee, suuf nga koy defee wala li nga xam te ne mooy kurus wala ci téere nga koy def?
Ñun nag suñu lépp, suñu xaar, suñu lépp Alxuraan la, parce que fiihi sifaun linnaas. Alxuraan mooy saafara bépp tawat ak bépp jàngoro. Moo tax ñun suñu lépp Alxuraan la. Suñu seet ak suñu listixaar lépp Alxuraan la nga koy defee, lépp jënu Alxuraan. Incha Allah rabbi Alxuraan yooyu ñuy seetee, ku ñu si seetal ba gis la, incha Allah rabbi, maanaam ku ñu seetal ku ne maanaam dana la gis incha Allah. Liñ gis kenn mënu ko dindi, xalaa kulli xaal liñ gis day am soobu Yàlla, incha Allah rabbi. Waaw, képp ko ak képp ku ñu si mën a seetal, waaw, da nga si gis. Moo tax incha Allah moo tax ma lay wax ne bu suba ak jàmm, incha Allah rabbi, suba samedi, ñaari mbër yi ñoom ku ma si seet si bàyyi seen nit ñëw seet si ma, naa la wax kat mooy daan ak ku ñu daan bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Am na solo. Li nga xam ne mooy wàllum commerce, ñiy def commerce, di yëngu ci wàllum jaay ak jënd, est-ce que loolu am nga lu nga xamante ni mën nga leen ko baaxee tey bu ñu jëflante woon, loo xam ne boo leen ko tegee ci seen loxo, bu ñu ko jëfandikoo nañ gis ay yokkute seen bopp?
Waaw, lu bëree bëri, parce que par exemple da nga gis commerçant boo xam ne si nii wala koo xam ne si homme d'affaires la, jékk-jékkal ak ay mbiram commencé taxaw ba ay mbiram commencé yàqu di suux. Ñooñu incha Allah rabbi ku ñu si jëflante ba ku ñu seet si daana defal loo xam ne si say mbir si kaw la jëm te dootu wàcc, dootu yàqooti, incha Allah rabbi. Lu yomb yomb loo ay càngat dong la, càngat di juróom-ñaar fan, incha Allah rabbi, muy commerçant bi, muy homme d'affaires bi, muy ku nekk place boo xam ne da nga faa xatal mu bëgg faa yaatu, incha Allah ku ñu seet si rek bu soob Yàlla dana si defal loo xam ne si nii maam sa tur day yëkkatiku di jëm kaw la, dootoo wàccati mukk bu soob Yàlla, si kàttanu Yàlla suñu borom. Boobu moom loolu moom Yàlla suñu borom def lañu si tawfeex, def lañu si xaas, waaw.
Say ñaan la ngay faral di ëpp loo jëfandikoo, Alxuraan wala li nga xamante ni mooy kurus wala Wala sunguf, am na ñoo xam ne sax ba ci ay ren, yow la ban ngay faral di jëfandikoo?
Mooy sànq li ma la wax nag, ñun suñu lépp alxuraan la. Waaw, fiihi sifaa'un linnaas, alxuraan mooy faj lépp. Yàlla sama borom daa wax ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, maam téere bi bàyyiwul dara dara dara, maam nit ki xam ko ak ñàkk a xam, waaye téere bi bàyyiwul dara. Moo tax suñu lépp alxuraan la. Parce que li ma la wax sànq la, ëtt ba ñu juddoo ëttub alxuraan la, ëttub xam-xam la. Moo tax Yàlla sama loo gëstu rek Yàlla sama la si dimbali. Xam-xam leen da nga kaa doon, leen ñu jàng ko, léegi ñu gëstu ko. Ku si jëflante nag bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla sa xol dana sedd bu soobee Yàlla, incha allah rabbi, sa xol dana sedd.
Léegi ñëw ci wàllum kaaraange. Fi mu toll nii dëkk bi bëri na li nga xamante ni mooy ay balaa yu wàcc ak accident yëpp dañ koy dégg. Ki nga xamante ne dafa soxla kaaraange pour mucc ci yooyu noonu, est-ce que am nga tey loo mën a teg ci loxoom?
Waaw, kaaraange Yàlla si borom def lañu si tawfiix, def lañu xaas. Parce que damay wax doomu aadama fu mu mën a toll ak fu mu mën a nekk nag, kaaraange da ka war di yittewoo. Boo xoolee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy gën di mbindeef, moo gën ñëpp. Te yéefar yi bi nga ko jéemee rey, jéem ko def lu ne, mënu si moom dara. Fan mujjee ñu moom da nga kaa njabar, bi nga ko njabaree daa koy jàpp. Moo tax nga war xaram bi moom nit fu mu toll ak daa war am kaaraange. Bi nga ko njabaree, bi nga ko jàppee, Yàlla si borom daal di wàccee qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naas, daanaka mooy si saafara. Bi mu ko saafaroo si irsan rek njabar daal deñ. Yàlla si borom boole si wallahu yaxsimuka minan naas, maa lay musal si nit ñi. Mooy moo tax nit ki moom fu mu toll ak dafa war a yittewoo kaaraange ak ñaan. Ñun nag kaaraange Yàlla yor na si boo xam ne si incha allah rabbi buñ la ko joxee ba nga takk ko, képp ku waxuma liggéey, waaye képp ku lay jugal ak bëgg si yow jëm si yow dara, yaramam day newi jëm kaw te du rees ba soobee Yàlla, day du rees. Waaw, koo xam day jug jëm si yow, waaw, yaramam day newi te du rees si kàttanu Yàlla suñu borom.
Ci kaaraange bi.
Waaw, si kaaraange bi, waaw.
Wàllum tukki nag?
Waaw, wala mu tukki tamit, bu fekkee koo xam ne si daa nekk Sénégal gii nii bëgg a tukki, passeport am bu ñu ko joxee incha allah rabbi ñu téye ko 3 fan, bu ñu si defee li ñu si def, ambassade bu mu taxawal dem ñaani, dana ko bañ visa bu soobee Yàlla incha allah rabbi, 3 fan lañ jox passeport am, waaw.
Même ki nekk foofu bëgg am kër pour ñibbisi tamit?
Bu fekkee ki nga xam si moo ngi Europe bëgg a ñibbisi Sénégal gi, yàgg fa am fa ay at mënut a ñibbisi, da nga koy laaj ndax am na CP. Bu ko amee danañ ko defal loo xam ne si kàttan Yàlla suñu borom, maanaam ambassade fu mu demee ñaan këyit incha allah dana ko bañ bu soobee Yàlla. Waaw, yooyu moom suñu borom defal nañu si tawféex te alhamdulilah ñu ngi si sant Yàlla suñu borom, parce que ñu si jot a jëfal ñëpp ñoo ngi woote di sant fu ne Europe fu ne ñoo ngi woote di sant nan liggéey bi man gis nañ ko. Parce que ñun man du ma lekk xaalis nit guddi jot ma tëdd si nelaw jëmale suba. Man incha allah man dama lay ñaanal si kurus di la ñaan si alxuraan. Waaw, incha allah.
Gis nañ ko wax.
Waaw, ba kor ma gis lu ma ko wax la ma doo ko bàyyi. Waaye fee neen man sëñ bi la ma gisuma la du ma bàyyi. Waaw.
Li nga xam ne wàllum impuissance tamit, impuissance nit ñi dañuy wax ne ñu bëri dañ koy jàmbat ci fi mu toll nii ci jamono ji.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit Yàlla may na la ci?
Waaw, Yàlla def na ma si tawfiix, mooy li ma la wax rek incha allah rabbi. Loolu tamit ku si ñëw si man daa si jokkoo man incha allah rabbi. Yooyu moom sax diggante bu gàtt laa koy daanaka du mat weer. Waaw, incha allah weer du ko mat. Wala loolu nga wax noonu daa koy safara ak yow incha allah.
Mooy impuissance daal.
Waaw, incha allah, incha allah.
Am na solo. Kon ñu koy wéyal waxtaan bi rek.
Waaw.
Ci ki nga xamante ne maanaam dafa jàng ba pare am ay diplôme am, mais pour mu am contrat, wala ki même ki nga xam ne dafa dem football bëgg contrat extérieur, wala ki nga xam ne dafa jàng ba am ay diplôme, ñooñ façon nit boobu noonu, est-ce que tey bu ñëwoon ci yow tamit mën nga leen a jàppale ba loolu ñu soxla ñu am ko? Maanaam contrat.
Waaw. Xam nga léegi boo xoolee Sénégal dañuy ndaw moo xam ne si nii day jàng ba am ay licence am, ba mu jàng ba am bac, du mën a am liggéey. Baa ko xam si day football, day jàng football ba man ko, du ko woo équipe nationale. Baa koo xam si day ak métier bu mën a doon nag, jàng ko ba man ko, doo si mën a am liggéey, doo si mën a tedd. Sa ndaw gépp ak sa temps bépp nga def ko si. Incha loolu dafa bëri si réew mi loolu, te ñi ma ko jàmbat dafa bëri. Waa loolu incha allah rabbi képp koo xam si dal na la, bu mu wooyee sama numéro bi si kàttanu Yàlla sama borom, bu ñu jëflantee dana ko defal loo xam si maanaam métier bi incha allah rabbi sonn ko sonn doon ko jàng dana si jariñ si kàttanu Yàlla sama borom. Dana ko loo xam si maanaam ak fu mën a liggéeyee nag, fu mu nekk dana ko bàyyi xel si kàttanu Yàlla sama borom, waaw.
Tey sëñ Mor Touré, lan nga bëggoon a yokk ci waxtaan bi?
Waaw, li ma bëggoon yokk si waxtaan wi, maanaam nit ñi, surtout ndaw ñi, ñi yokk di am kaaraange, parce que kaaraange moom doomu aadama fu mu toll war na di ko am, parce que jamono ji moo ko laaj. Dooñuy wax même boo bëriwut nit ñi bëri dal sa kaw. Waaw, moo tax nit ñi daal, surtout xale yi, fan yi gis na dégg bëri na trop, nit ñi di xaru, lépp nag li ko waral xaftal la ak ñàkk kaaraange, parce que nit ko bu nga ko xaftalee mën naa def loo xam si du ko tey.
Baa mu wax loo xam du ko tey, baa ñu la koy naawtal muy dem nag te xamul fu mu dem. Yooyu dafa bëri lool si jamono ji. Waaye insha Allah rabbi, képp koo xam ne si loolu dal na la, buñ jokkoo si kàttanu Yàlla si borom, naa la ko saafaraal bu soobu Yàlla. Parce que ñun nag xam-xam bi jàngul ko ngir soxor si, dinañ ko jàng ngir di si dimbale doomu aadama yi, insha Allah rabbi, di si faj doomu aadama yi.
Macha Allah, di faj seen aajo yi.
Waaw, di faj seen aajo yi.
Macha Allah, am na solo sëñ Mor Touré, góor Yàlla.
Waaw.
Kon waxtaan bi am na solo, ñëpp dégg nañ li nga xamante ni wax nga ko fii. Képp ku nga xamante ni gis nga sa bopp wala yitte woo nga xam-xam bi nga xamante ni wax na ko fii nii, mën nga ko woo ci numéro yi affiché ci écran bi, ngeen jëflante. Incha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen invité toujours ci waxtaanu jamono.